Que ni moom la Mimi mën a apporter Jomaay ba tey Jomaay jël ko teg ko ci kaw coalition bi.
Waa, Jomaay mooy Macky, Macky mooy Jomaay.
Ah non non, maman, loolu moom tey du ma ko dégg. Sonkoy Jomaay, Jomaay mooy Sonko tey.
Mimi tamit mooy Mimi, mooy Macky, Macky mooy Mimi.
Ah.
Yàlla nañu Yàlla dolli sutura rek, comme ça ba tey yaa ngi may laaj li ma la wax nii kay dara du ko dindi.
Mimi mooy Jomaay, Jomaay mooy Mimi.
Ah Yàlla nañu Yàlla dolli sutura laay wax, mais Sénégal fi mu toll nii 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 nii. Fekk nañ la gën a duf ca nag ba ñu tànn ci boutique gi.
Yaa inda.
Mais rek kilifa yi nga xam ne ñu ngi ciy dox jàmm. Yàlla na leen Yàlla may ndam, waaye ah, li ma gis. Bu dee moom laa daan gis ba tey. Du yàgg.
Te loo def teg nañ ci suñu bët.
Ah, bu amaatee ñu ñëwaat rek waxtaanee ko.
Loolu mis nañ ko, bu amaatee nañ ñëwaat.
Bu amaatee ñu ñëw waxtaanee ko. Waaw, bi moom doy na waar daal.
Doy na waar, d'accord. Jamono bi Sonko ne Jomaay dem. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Dama ñëwoon carrément nga ne ma Sonko du Jomaay.
Jomaay du Sonko, loolu mosuma kaa nangu.
Jomaay di Sonko. Ñoom donc amoon lu ñu doon wax non, c'est-à-dire est-ce que nekkul dafa bëgg a jaxase ak yooyu. Mais tey ñoom ci boppam nee nañ kenn du kenn.
Gis nga parole boobu noonu ma wax. Non, man dama daan génn di wax ci Sonko. Man soxna Seynabou Abdou. Ñu may yàq lu mel ne kacame waa Macky Sall yi. Te pourtant man sama deret mu ngi ak Macky Sall. Wax naa la ko fii, Seydou Gueye sama deret la. Mais man, est-ce que man maa jël sama xol bi man jox ko Sonko?
Déedéet.
Man maa tëdd man ne Seynabou jógal nga dem bëgg Sonko?
Déedéet.
Wax dëgg neex Yàlla, man sama xol bi, Yàlla moo ma bind te du ma tricher rek.
Déedéet.
Man Sonko dépense am nii na sama kër.
Déedéet.
Yàlla rek moo def bëggante am ay mbokkam bëgg ma. Ba leneen ak leneen am ci. Mais man damaa bëgg Sonko ci sama biir xol, te loolu ñëpp xam nañ ko. Li ma daan naqari rek mooy li ma la wax. Da ngay toog ñu koy yàq lu nekk, koo bëgg doo bëgg ñu koy toroxal waaye.
Waaw. Ak nu mu munti mel.
Te ka tax mu toog patt lay def, du wax. Du wax. Loolu lu ma yàgg remarqué la.
Kenn du kenn daal.
Kenn du wax. Ku ñu jàpp ñu naan Sonko jàppati na nit, kenn du génn. Mais Yàlla léegi leeral na ñëpp, ñu jàppoon sax ñu ngay génn.
Ngay génn.
Yàlla ngi leeral de, instant biñ toll nii. Lépp a ngi leer. Mu ngi doy waar daal.
Ah, en tout cas doy na waar daal.
Lépp a ngi leer.
Man de bu ma toogee dégg ñu ne kenn du kenn, ci yow sama xel yëpp ci yow la nekk. Yow mu ne woon Sonko du Jomaay, Jomaay du
Xam nga jamono jama koy wax ndeysaan, seetkat yaa ngi ci di dëgg seen dóor seen kii seen dënn yi.
tànk,
Naan waaw loolu du fi amee. Bu ñu gaawulee. Bu dee dañuy xaar pour bés bu ñu def yenn ñuy def. Pour Jomaay mën a wàcc Sonko yéeg. Jomaay bu gaawulee ak séeréer bi kii, maa ngi jégalu, Sonko. Bu gaawul ak séeréer bi, waxuma la du gaaw a nekk président de. Waaye. Xam nga àdduna juróom-ñaar, ki la gën a mën a sonal ci àdduna mooy ki la xam.
Ki la xam, maîtriser la, fréquenté la.
Xanaa xamoon noonu bu la sori baaxul, loolu moo ma taneel. Mais noonu bi la jege di la fréquenté, xam la lu yàgg, nga yàgg gasandoo, yàgg suulandoo. Mu yàgg xam sa mer di noppi, xam ni ngay reetaan yi ak lu lay bégal. Ay boobu noonu bu la jàppee. Te li ma ci metti rek mooy sunu doom yi nga xam ne Sonko mën naa tax ñu tër seen bopp rey. Loolu rek moom mu metti. Sénégal moom dañ naan liggéeyuñu, dina gën a yàqu. Parce que bu ñu commencé mer rek, dina metti de.
Est-ce que xam nga ni loolu arrangé wul réew mi?
Non, arrangé wuñu. Moo tax ma ne Ay temps dama daan gis bu ñu daan jàpp biddéew la xaw ma jant, paa yi dañ daan dajaloo ci jàkka ji, tijji bunt bi di ñaan.
waaw.
Jamono ji daa mel ni comme loolu amul. Am na leneen lu mën a am. Nañu tijji.
Nañu tijji.
Nañu tijji jàkka ji, toog di tudd Yàlla. Il est temps. Nañ tudd Yàlla, ñaan Yàlla dalal Sénégal. Nañu tijji lépp porte yi, ñaan Yàlla wàccee xolu Jomaay, wàccee xolu Sonko. Te xale yi déggal seen waajur yi, toog ci seen kër yi. Ndax gis nga balaa yi nii ñu am, bu ñu liggéey seen liggéey yi bon yi ba sànni ko, accident yi day bëri.
Ah inaaxi.
Xaru yi day bëri. Waxanteeg sa xarit ci 100 francs ñu rey la day bëri.
Ak yeneen ak yeneen. Kon il est temps.
Loolu nga gisagum ci réew mi.
Ah, ñi bëgg seen doom yi di leen jur, nañu jóg bu baax, nañu jóg ñaan Yàlla. Moom kooko ku ko ñaan mu may la, te loo ko baalu mu baal la ko.
Taxawaayu Sonko lan la war a doon?
Xam nga Sonko.
Parce que jamono ji patriotes yi mer nañ. Opposition bi kontaan nañ. Donc dégg nga lu ñuy wax, nee na ñoom ñoo fi newoon. Xëdd voté. Ndog zibilé, mais jamono ji dañ ne kontaan le 8, jooy le 11. Waaw, lan mooy taxawaayam, Ousmane?
Ah, xanaa mu delloo boppam ci suñu borom te xam ne nit yàgg nañ ko wor. Nit yàgg naa defal nit lu nekk ñu wor ko. Te Sonko ñi fi jaar ak moom, dëgg la rek, li ko kii def moom nit musu ko ko def. Te day dafa nekk loo xam ne sax yéen amoo, am na yoo leen xamut.
Ñu ne ci biir.
Waaw, am na yoo xam ne yéen da ngeen di njort rek, mais am na yoo xam ne xamoo leen ko. Ndax moom waxagul ba tey, ndax mu ngi aar dëkkam, bëggul xale yi génn, moo tax waxul carrément li xew ak la muy dund ak moom. Mais dina wax, wax dina am.
D'accord. Maman, loolu am na solo bu baax. Gëj nañ la gis.
Dëgg la.
Ñi la bëgg gëj nañ la dégg.
Maa ngi leen di nuyu.
Donc man sama téléphone bi xaw ma ñaata appel que yow, ñoom dañ daan soxla say li nga xamante ni mooy say sortie.
Dëgg la.
Rawatina vidéo bi démb ba mu tasee. Vraiment man sama statut ñu baree ko jël statut ko, rawatina ak TikTok.
Ndeysaan.
Donc je pense que ni loolu noonu, sa liggéey moo la ko may.
Dëgg la.
Ak di révélation yoo xamante ni dañ ciy teg du leer. Ba danga naan lépp li nga xamante ni wax naa ko fi, bu amee nga ñëw. Loolu war a tey suñu teewaay. Donc temps amul. Ñu def rek dugg ci liggéey bi. Chaque jour ma wax la ko. Seet moom, je pense que ni kenn dootu ko natable sa diggante ak moom, ndax say révélation yi ngay def. Sa diggante ak seet tamit bëgg nañ ñu dikkaat ci ba yenn révélation yi ngay gis di ci teg sa loxo. Buñ demee tuuti ñëw gis ko. Waaw.
Waaw, comme li ma ko yàgg waxee, seet nekk loo xam ne ci sama deret la nekk. Ndaxte nekkul loo xam ne dama ko yàggoon a bëgg, comme su ma ko su doon tey dama doon bind sama bopp, damay nekk koo xam ne damay jàng alxuraan di tagg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba keroog may faatu. Waaw, mais rek Yàlla suñ borom mooy xool li ko neex mu teg ko jaamam. Te damay nangu it di ñaan bés ñëw mu tàqale ma ak moom. Waaw, wax ñaanuma Yàlla dee ci. Mu ngi noonu, seet rek ba ma amee 7 at la ma gane si.
7 ans.
7 ans may seetee rek ci lépp. Commencement bi daf ma doon dikkee may soxor, di def lu nekk, di gis gis-gis boo xam ne kenn du ko dindi. Lu ma wax nit comme nii rek, lu ma wax nit du fanaan te tegu ci bëtam. Waaw, Yàlla def rek ma dem ba di ko def. Su ma demee école, des fois liñ may jox ndékki du mat, ma génn ci maire yi jaay crème, seetal leen. Su ma paree ndékki. Ak yeneen ak yeneen. Su ma gisee sam papa di liggéey, man it ma jege ko lool, nekk mu nekkoon sama xarit. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Allahumma amiin.
Ma jege ko lool.